Bon,
Asalaamaaleykum, seen mbokk Oustaz Thiep Maam Mor Mbaay yoonu jeeg ji. Ah, yow fan yi gisuma la di, fan yi gisuma la de. Ñëw naa Caaroy sax, Caaroy ca guy ga, ñëw naa fa di la laajte, waaye lañ ma wax ci yow de jar na tuubi de. Waaw, def nga fa lu jar tuubi de. Moo tax nag ma di lay invité ci sunu gàmm gi sëñ Abdou Aziz Diaw di woote ca Thiès, yamoog le 12 avril. Ñu ngi la ciy invité. Bu ko defee boo ñëwee ñu nuyoole la ak sëñ bi, bu ko defee ñu daal di lay tuubal. Waaw, ndax Caaroy ca guy ga moom def nga fa lu jar tuub. Waaw, ah, xanaa di la ci dolli lenn rek, làmmiñu daaru ne mi ngi lay xaar, ndax da nga ne ko woon maa ngi wër sa kër, ne mi ngi lay xaar. Waaw kay mbaay, làmmiñu daaru nag bokk na ci doom yi nga xam ne daaru da leen di tiitaroo, ndax ba taxaw jotee moom xeexal na réewam. Yow nag loo joobal waa mbaayeen moom la réew mi xamagut, lu dul wër di cogg ak a yaxar yàpp. Góor gu yaxar yàpp nag mënunoo yàpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Patriote yi, maa ngi leen di jaajëfal, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci taxawaay bu am solo bi ngeen xamante si ni taxaw ngeen ko ci doomi kulunaa bi. Maanaam fi ngeen ko jàpp ak fi ngeen ko tef mi ngi def effet, parce que première vidéo am ak deuxième vidéo am bi wuute na. Bala daf cee dugg ne mi ngi laajte sama adresse bii, kenn déggaatut mu wax ko, kenn déggaatut mu wax ko. Lan lay def? Mooy jaxase ak a xaste, te loolu samp jeeg la, yëfi jigéen la. Mais yow nag boo defee yëfi jigéen sax du ñu bett, parce que ba ngay simbu sax choisiroo woon gaynde gu góor gi, gaynde gu jigéen gi nga choisiroo na doon. Kon booy def yëfi jigéen du ñu bett. Dama ne li ngay bañ a dégg mooy doomi kulunaa bi da danga koy dégg. Li ngay bañ a dégg mooy gëmoo Sëriñ Tuubaa te danga koy dégg. Li ngay bañ a dégg mooy da ngay dunde yoon wi te danga koy dégg. Loolooy li leer. Gis nga yoon wi dañuy seppi naafiq yi benn par benn sànni ca àll ba, te dangaa bokk ci pire naafiq yi nekk ci yoon wi. Sonal nga nit ñi. Li ma woo ci ay kilifa kenn xamul nu mu toll. Di ma jaajëfal ne ma kàddu yi ngeen taxaw di ko wax doomu kulunaa bi, ñun ñoo ko gën a bëgg a wax, mais mënuñu koo wax. Barke borom Tuubaa, ñun ci jihaad la nekk ak yow. Fi ngay xamee ne yow fenkat nga, danga ne.
Déedéet, ñun waa kër Seydina Ousmane, góor guy cogg moroomu góoram ak a wër di yaxar yàpp mënunoo yàpp. Te it koo xam ne ba nga tolloo ci sa ndaw lépp danga koo fo, boo demee ba jëm mag dangay moytu gone yu xam lu bari te rusuñ la, rëgaluñ la. Loolu nanga ko bàyyi xel, dégg nga? Nga nuyul nu waa Mbaayeen.
Ma engagé wu ko parce que man mësu kenn mësta dégg ma génn kaas ne liñ ma wax tam leen ma dëmm, jiiñ leen ma sàcc, jiiñ leen ma njaaloo, jiiñ leen ma lépp. Waaye man ku fi ñëw xam ne man R+3 laa yëkkati, liggéey ko nag, ñaq ko, ñaq ko, barke Sëñ Tuubaa, ñaq. Tàmbali naa leneen ak feneen ak feneen. Waaye bu leen bàyyi, boo leen bàyyee internet bi day wéet, ndax Mame Mor Mbaye mooy dundal internet bi jamono jii ñu ne. Mais dafa am nag loo xam ne maa ngi leen koy wax, yéen ñooñu di wax nag, nawloowuma leen de, gis naa ñëpp, mais barke Sëñ Tuubaa defuma leen nawle. Ku ma ci bëgg a doon amut. Kanam yi ma gis darajey Cheikh Ahmadou Bamba bëgguma cee doon kenn. Waaw, samay doom sax bëgguñoo doon yéen. Waaye da ngeen a wax, dafa wax wax boo xam ne moom dafa ñaaw. Maa ngi dégg mu naan làmmiñu daaru, moom du làmmiñu daaru Muxti, déedéet, daaru ga ma xam.
Da ngay dem ñu tëj la, xëy na dóor lañ lay def wala leneen, mais dee moo gën a métti. Barke Serigne Touba Mbacké, suñ fi naree génne yenn verdict lu dul deuxième tour, nun seen Sénégal bi yëpp pare nañ pour xeex ak ñoom. Nan nu rey, nan nu rey, ay góor lan. Barke Serigne Touba, ñeneen ñi am jàmm, ku dee ñi fi des am jàmm.
Ginnaaw kàddi Mamor Mbaye yooyu, nañ dem seetaan lan moo tegu ci kàddum yooyu mu yëkkati woon ba Sénégal gépp foog ni tey jii dëkk bi dana tàkk, jeunes yu bari dee. Ñu dem seetaan Mamor Mbaye après réaction.
Président Macky Sall itam noo ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko jàmm, dolli ko wér, di ko xamal ne ko.
Samay kilifa ñoo lay wut, Nga génnaat tey ne yo politique sa yoon nekku ci, waxoo dëgg, politicien bu mag nga, bu yàggul nga doon maral Ablaye Sylla. Loolooy dëgg, politicien nga. Waaw, ñun ay kilifa leen, man duma sa moroom Mamor, man duma sa moroom, duma sa màppandoo doomu kulunaa bi. Man duma ëmbal nit ba pare di ko bañ. Jamais de la vie. Nga ne yow parce que complexe nga, complexe gi nekk ci yow mu du dañ, te loolu lañ fas yéene mu dañ ci yow. Complexe nga, loolu ngay bañ a dégg te danga koy dégg. Boo naan ab troisième laa am, ñun dañoo lijjanti ku am troisième ak ku am 18e étage. Loolu moo lay wan ne yow complexe nga. Nga naan ay mis wi laay lekk ak kilim laa taal, loolu lu suñu yoon. Ñun ñaanuñu Yàlla lekk musi boo xam ne ci martaat lañ ko amee. Ñaanuñu Yàlla taal kilim boo xam ne ci martaat lañ ko amee. Ñaanuñu Yàlla dëkk ci étage boo xam ne ci martaat lañ ko amee. Waaw, pour mu leer, ñoo la gën a yàqu 115 000. Gëmoo Sëñ Tuubaa, te yoonu Sëñ Tuubaa wii nga toog di ko jaxase di nga ko ba. Man maa jël sama ay responsabilité ci yow. Yoonu Sëñ Tuubaa wi, yoonu Sëñ Tuubaa wii nga jël di ko jaxase ak bëgg di ko dunde, Maam Mor Mbaay, loolu day dakk su la neexee ak su la naqaree, te man maay ki koy dakkal, man maay ki koy dakkal, man mu xeebu mu tuuti mii maay kiy dakkal loolu. Te yow da ngaa ñam démb, parce que amul lenn loo xamante si nii ñiy wax sosal nañ la ko, sosaluñ la dara, luñ la waxal aba sedd yaa ko def, parce que ku bon nga. Ab yéeféer rek mooy jël ab xolam bi mu bañ cee dugal président Ousmane Sonko, te yow ci ñooñu nga bokk, te par la force dañ koy wax. Waaw, dangaa menacé jàllut, nga dóor jàllut, parce que yow loo wax ak looy bëgg a wax lépp ñépp xam nañ ne ay fen la, ñépp xam nañ ne ay fen ngay wax. Aba sedd, aba sedd, loo wax ay fen la, te loolu sénégalais yi comprendre nañ ko. Dañ ko bëgg a comprendre kilifa yi nga xamante si nii comprendre wuñ ko, pour ñu xam ne ab fenkat la ñuy jëflanteel, koo xamante si nii dafa bëgg a dunda seen yoonu maam wi, koo xamante si nii gëmu Sëñ Tuubaa, ab poosam képp la gëm. Fii nga taxaw ci tànt naan jëfër jëfe Sëñ Tuubaa ba mu neex la nga naan jërëjëfe Macky, waa tànt ba jóge fa bàyyi la fa dem seen yoon. Nga maral Idrissa Seck ba mu set, nga tourné di maral, nga tourné di maral Ablaye Sylla, maral nga Macky Sall. Bu yàggut nga doon maral Barthélémy Dias ne ndox mi inondé woon Touba moo ko fi jëlee, te loolu ba nga koy wax ñëpp xam na ne ay kàcc aba sedd moom nga doon wax. Barki Serigne Bamba, man maa la gën a dëgër fit, man maa la gën a dëgër fit, sama loxo ci kaw. Man li ma defal Sénégal yow doo ko defal Sénégal. Man fi ma ñemee taxaw di affronter doo fa ñemee taxaw di affronter. Yow say wax dañ ciy leb bor di ci fay bor, man sama wax duma ci leb bor, duma ci fay bor, damay wax te Yàlla tax, parce que dama gëm xulil xaq walaw kaana muran. Yow gëmoo loolu, yow da ngaa defe ne sa àdduna bi yépp da nga ko war a mar. Gëmuñu loolu. Nga ne vidéo yi buñ bàyyi yaay bës internet, fan ngay bësee internet bi? Danga maa laay noo nooyut, dangaa defe noonu benn waay ngay cokkaas, nga cokkaas ma gaa yi génn buddil la ba nga setal. Xale yu jigéen yi, xale yu góor yi, ñépp génn buddil la ba nga setal, gàcce moo la rey. Waaw, ñépp dañoo wax nga seppi ma ci ne naa jël ki gën a tuuti. Man boo duggee ci man doo ci génne noonu, neewoon naa la su ma lay bàyyi kel soob kese ngay dese. Waaw, xappi nag ak bëgge nag buñ koy wax ci ñun la fekk baax. Gisoo mbaxana boroom mbég mi laa sol, boroom mbég mi demoon ci défilé bi nga xam ne boroom mbég mi mooy président bi, indépendance ca laa demoon nii. Kon bu dee xàppi aku bége maa la ko ëpp 115 000. Te saa boo waxee ma wax ruux la ba nga ne pëccët laay def man.
Mor, li ngay woote nekkul ci yow. Li ngay xeeñ diwoowoo ko. Li ngay xeeñ, li ngay xeeñ bokkut ak li nga diwoo. Ab naa féq nga, ab tappalekat nga, doo murit, doo dara. Ab saay-saay bu buy wëndeelu képp nga. Waaw, jëlal say responsabilité. Gone gi mën a am këyitu juddu. Doomu kulunaa bi ngay bañ da nga koy dégg, te par la force da ngay continuer di ko dégg, su lay neex ak bu lay naqari, sooy bëgg ak sooy bañ. Mor, da nga lem sa geen nga toog ci, sinon da nga ko tàllal, dana ne ko tipp dagg. Mention spéciale tous les patriotes, mention spéciale tous les patriotes. Gis nañ soutien yi, gis nañ taxawaay bi, parce que leer na leen ne man ak moom rek face to face. Barke borom Touba Mbàkke, su dawul du ma daw. Man borom dëj bi mën na maa jooy sama dëj, mais patriotes yi ñoo solidarité, ñoo àndandoo, ñoo doon benn. Fi ngeen koy ruux baax na, fi ngeen koy ruux mi ngi koy yëg, parce que li ko metti mooy raakool bi ko doon dundal moom ngeen buddi mu ne pëccët. Maa ngi lay wax ne yónnee waatal ñu signalé waat vidéo bi. Man plateforme yëpp laay daw. Boo demee TikTok da nga ko fay fekk, boo demee YouTube da nga ko fay fekk, boo demee Facebook da nga ko fay fekk, boo demee Instagram da nga ko fay fekk. Barke Alxuraan, góor Yàlla du signalé vidéo. Demal nga toogi yow ba ngay simb sax gaynde gu jigéen gi nga choisiroon.
Li mu am Touba, moom moo ko fa def, ndax war ma jum jox Serigne Mountakha ak ju mu jox tariixa yépp, loolu moo ko may la moom. Parce que nit mënoo say kilifa am fuñ ko teg, ndax man gis naa kilifa yu bari yoo xam ne seen xarit la, ñu am fu ñu ko teg. Kon nun li nu war nun taalibe yi itam nu am fu ñu ko teg te kenn.
Waaw sama gars yi, kii mooy Mame Mor Mbaye mi nga xam ne moo yor, mooy défendre mag ñi. Kii mooy Mame Mor Mbaye. Nee na dégg naa ci kàddoom nag mu vidéo bu njëkk bi mu ni bugg ta mel ni ñun. Waaw Mame Mor Mbaye, dama la bëgg a xamal ni nga xaj bi may romb ci mbedd mi laa gën a respecté ci yow, barki Seexul Xadim. Te xaj bi sax ni moomin la, xam nga amul xel, te wax dëgg fa la ku am kóllëre la. Xaj boobu ku am kóllëre la, te xaj moom fu xas dugg rek ba ni yow a rek yow a yow nag gis nga sa jikko. Waaw, li nga waxoon élection 2019 bi ñu ne bi ñuy sikki sàkk Idrissa Seck gañe gañewul ak après nga ne yow ku ñu war a jox référence la, ku ñu war a bàyyi xel nga. Te Mame Mor Mbaye, li ma gën a métti si sa kàddu yi mooy dafa am keroog bi ngay attaqué Lamine Diar, loo ko waxoon ni ko maa ngi sa kaw. Man pour noonu booy génnaat da nga naan ko maa ngi sa buntu kër, wala fekk ma bërëb sàngam, wala nangam, wala yéen ñi may kii nangam nangam, maanaam attaqué comme ni nga attaqué woon. Waaye yow dafa mel ni dama la waxoon rek, arrivé gaynde xaw ma départ gaynde arrivé muus nga yor. Waaw, la booy bambara waxoon mbër mi nekk Caaroy Géej ni ko booy dugg ci làmb ji ji ko fitu gaynde nga yor, waaye boo demee ba bi suul bañ tëj barrière yi yaaroo muus. Waaye man loolu laay gis ci yow quoi, Mamor. Mamor, dama ni la waxoon naa la ko sama vidéo bu njëkk bi, ne woon naa la kulunaa yi yeewu nañu, barke Serigne Bamba, kulunaa yi yeewu nañu. Te gis nga koo kenn koo laal ci ñoom, laal nga kulunaa yëpp. Billaay wallaay, sa waay, ñun dawoo sunu yaram pour mu clair, dawoo sunu yaram, bàyyi ñu la xel sax ba xam yaa ngi dund wala yaa ngi naan. Yow yaay bëgg bruit wala bëgg buzz wala bëgg cogg nit ki, bëgg am loo mën ci moom. Ndax fi loolu yi ngay def xeetu dóor la, ndax li ngay dóoree mbàkk yu fay mooy naan ko noo gis nga attaqué naa booy yi nangam nangam la. Xam naa la yëg nga sama oto di wax lu mel noonu, fekk nga jël ma course di ñuy dem Tëngéej, nga fay jëndi xar, ngay wax nooy noo war a dóoree mbàkk yu fay. Lii du tey Mamor, su dund yëpp ci dóor nga ko teg. Maa ngi dégg nag nga naan tabax nga air prise. Yow loo liggéey Mamor? Wax ma sa profession, lan ngay liggéey, lan mooy sa liggéey yow, lan ba ne da nga koo ñàkk, lan sa esprit bopp ba pare la nga tas seen kër, séparé ko ñaar këru famille, tabax genn wàll bàyyi ak ñeneen ñi. Waxal ci loolu Mamor, moo gën ci yow. Yow da nga tas sa famille, kon yow doo suñu référence, doo suñu royukaay, doo suñu exemplaire. Yoonu Serigne Touba bi ngay ŋappi ŋappee nag jàppee groupe WhatsApp, ku wax nga jàpp ni yow yaa moo yaay admis bi, ku wax da nga war a seppi sànni, yaa ngi nax sa bopp. Ñun xalaatuñ la. Te la ma la waxoon rek, waxagoo ñu ko ba léegi kat mooy sa baay ci yoonu sëriñ bi ak lan la jëf ci yoonu sëriñ bi. Jaajëf.